Metti ma lool itam. Mu ni ko mooy yow ki nga am, ku ko am looy amati lu la jaaxal, looy amati lu la metti, ndax yow am nga Sëriñ Tuuba. Mu ni ko kookee nag lañ ma wax ci moom li ma mitti te jaaxal ma. Mu ni ko luñ la ci wax? Mu ni ko tubaab yi ko fi jële woon ñoo bind ab leetar yónnee ma ko, wax ni sëriñ bi nekkatul ci kaw suuf. Soxna Faat Isa ni ko ah, yéen day ndeke da ngeen a ànd ak Sëriñ Tuuba waaye xamu leen ci moom dara. Ñu ne ko ah, nun kat ñi ko fi jële woon buñ bindee ab leetar wax loolu xamatuñ ci dara. Mun leen Sëriñ Tuuba moo ma wax fii, ma toggal ko fi ab laax, mu teg ca loxoom ñetti yoon sex, loolu ñuy tudde ndékki, daldi may tàllal ay loxoom. Ma ni ko yow mii dem kat yaa war a ñaan. Mu ni ma déedéet, ñaanal ma rek. Mu ñaan ba noppi ni ko Ahmadu, mu ni Mbàkke, mu ni ko bu ma sañoon dey, bu ma génnee àdduna yaa may taxaw ba noppi denc ma. Yow nag foo ma denc rek baax na, waaye yow nag ma denc rek, nag ma jullee, nag ma taxawu, nag ma dugal ci biir kër gu mujj gi. Mu ni ko insha allahu maa koy def. Mu ni Sëñ Tuubaa ma wax.